Sheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu amul ab, di jéggalu ci semaine passée émission bi nga xam ne amul, parce que booba it sama yaram moo sutante woon, tiye ma ba manuma taxaw ci rendez-vous bi nga xam ne moom laa am ak yéen àllarba ju jot. Tey sax naroon naa toog, waaye kon nu mu tuddati, coupure yi dafay gudd, waaye man ngeen a seetlu rek ci sama baat ni ba léegi la ma jàppoon bàyyiwul. Kon nu ngi dellu suwaat ci fan toll woon rek. Dama leen waxoon ni dañuy commencer wax ci tarixa yi en clair li nu liggéey ci Sénégal, waaye dan ma ni póot mi setul. Am na lu ma waroon a wax ci faatiya bi ak mihraaj bi, waaye leeraluma ko ci boppu nit ñi. May dellu siwaat donc kon ci émission bi di leeral mihraaj bi, di yenn détails yi, comme ça nu wëlbatikuwaat delloowaat lanu na waroon a wax ci tarixa bi semaine prochaine. Et ba nga xam ni maa ngi dellu siwaat ci mihraaj bi, damay fàttali nit ñi rek, fàttali sama bopp, fàttali nit ñi nag ni Sénégal teguwunu ci yoon, ndax xel yi moo màccul, xel yi liggéeyunu. Man ci xam-xam rek laay wax, surtout xam-xamu diine. Waaye comportement yi nga xam ne moo am ci Sénégal moo lay won ni li nga xam ne moom lañu war a dunde ak li tax Yàlla wàcce na ko ci kaw suuf yépp, sànni nañ ko fële di wuti alal. Te alal yëfi nit a ko defar rek, moyen d'échange rek la. Léegi nu ngi màndargaale diine ji sax, diine ju set ci moyen bi nga xam ne nit ki am na ko. Nu naan sëriñ sàngam de ba alalam ja, sëriñ sàngam këram ga, sëriñ sàngam doole kii toolam ya. Or Yàlla day wax ni ki gën ci yéen mooy ki nga xam ni buy duggee ci mbooloo mi kenn du def attention ci moom, te ko buy génn it ci mbooloo mi kenn du def attention ci moom. Nu koy tudde ñun boroom ñi woyof yére, woyof mbubb, ñi nga xam ni dañuy jël seen yépp jox ko Yàlla, bañ nag ñu nga leen di gàllankoor, parce que wax jeek laami soobeek yooyu day gàllankoor diine. Moo tax ñoom milieu yi bu nu duggee ci milieu nit ñi sax dañuy gêner. Waaye kon nattukaay yi nga xam ni nit ki daf ko jël léegi yépp mu ngi aju ci alal, moyen. Yàlla amatu fi, waxatunu waxi Yàlla, li mag ñi doon bëri teg nañ ko fële, mbañ amatul. Moom daal nit ñi seen jamono yépp ñàkk rek la ñuy bañ. Kon nu ngi dellu ci ginnaaw di leeral mihraaju yonent bi, di wax ni système bi yépp nii ngeen koy gisee. Yàlla dafa wàcce leer gi ci kaw suuf, mais leer gi bi mu wàccee nit moo taxaw. Nit ki commencé ci Aadama di ñëw ba ci Seyduna Muhammad, nu ni moo fii dañuy dow ci kaw suuf. Waaye ci dow ci kaw suuf bi yépp da benn mission la nu am, delluwaat ci Yàlla. Kon da ngay gis ni dañuy jóge ci sama ñëw ard, Mais ci ard it dañuy jóge ci aadama ba ci Seyduna Muhammad, mu indil nu nan la ñuy yéege. Di wax ni ñun Yàllaa ngi nu bind ci ndox 42, nu wàllu dellu asamaan ca 13. Di la wax ni kon boo jëlee asamaan, lii jóge ca moom di ñëw ci suuf ndox la, mooy taw. Taw bi ndox la. Ndox mi bu mu ñëwee ci kaw suuf, buñ ko taajee ci biti, dafa war a ŋeeraat, c'est-à-dire wëlbatikuwaat, delluwaat ca ci asamaan. Nga gis ni kon fii 42, fii axat la. Processus boobu, bu nu ko comprendre rek, mooy jóge ci asamaan dellu asamaan. Waaye jóge ci asamaan dellu ci asamaan dafa am problème, parce que fii boo wàccee ci kaw suuf, ni Yàlla tëre leer gi ba mu nekk nit, loolu du mën a yéeg. Kon li nga xam ne Yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf, mu nekkaat nit, nit ki il faut mu séparer waat ko ak li nga xam ne mooy tax du mën a yéeg pour mu mën a dem. Problème bi yépp loolu la. Kon Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bim nuy won nan la ñuy yéege, discussion bi dafay bari ni dafa dem ak jëmmam. Asamaan jëmm du fa dem. Puis c'est l'abstrait, puis c'est le concret. Ndox manul wëlbatiku ni car jëm asamaan, déedéet. Moom kay naaj wi daf koy day dal ci kawam, tàngal ko, mu wëlbatiku ŋeeraat, buy ŋeer nekkaat ngelaw dem ci kaw rek. Waaye ndox mi mën a wëlbatiku car dem ba ca asamaan, kooku mënul nekk. Te ñiy discuter ci yonente bi dafa dem ak jëmmam ak demulu jëmmam, loolu rek la ñuy discuter, mooy ndax ndox mi mën na wala wëlbatikuwaat delluwaat ci asamaan boppam. Kon dañuy ñëw dellu si waat kon ci fanu yemoon ci Faatiya. Dan ne leerul wala dan ma jox injonction que póot mi naa ko leyandi. Ma leen di wax ni boo jëlee Faatiya bi ba bismillahi rahmaani rahim, juróom-ñetti étape la. Kon boo nee un bu xong bi, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, kon muy huit aaya yoo xam ne boo defee calcul bi, un ba huit muy 36, jox la bunt albaab. Waaye comme aadama dafa wàcc nekk jëmm taxaw fii, buy yéeg def huitième huit étape. Kon da ngay gis ne trois ba mu yem alhamdulilah bi da pour mu dellu si waat dafay nekk ci bismillah rahmaani rahim, mu nekk juróom-ñetti étape. Nga gis ni kon boo calculer fii 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9, mu jox la 44, jox la mahabba, un retour. Kon da ngay gis ni ci juróom-ñett bi manu ci juróom-ñaar ji mën ci dellu, ci juróom-ñett bi rek la mën a delloo. Waaw, juróom-ñaar mooy ndox mi, manu cee dem. Mais juróom-ñett buñ ko jël bu mooy buñ ko jëlee mooy juróom-ñetti position yi ma nga xam ni moom la malaaka yi téye arche. Yàlla di ko wax ci alxaqatu. Boo demee alxaqatu mooy saar bi nga xam ni mooy 69. Kon 69 mooy ban ba ca 69 nu tudde ko alxaqatu. Kon lii dëgg. Nga dem ca 17e soir ba, Yàlla ne wal malaku ala arjaiha wa yaxmilu arsha rabbuka fawqakum yawma isin samaniyatun. Mu ne boo xoolee à ses côtés, donc mu ngi mel ni buñ leen ko doon misaal, bu nu tegee benn trône teg ko ci bant wala jaat bu nit ñi, nga gis ni Jaat bi kii day téye nii, kii téye nii, kële téye nii, kële téye nii, jaat bi nekk ci diggante bi, nit ñi à l'extérieur la ñuy nekk, moom la ñuy wax. Mais bu Yàlla, bu trône Yàlla bi, kon juróom-ñetti malaayka moo ko téye. Nga gis ni kon juróom-ñett yi mooy bii. Kon boo bàyyee bisimilahi rahmaani rahim rek bokkatoo ci. Te bisimilahi rahmaani rahim bi, gis nga, dama boo jëlee mu ne la ñetti étape la: li ko ubbi ak li koy tëj. Li koy li donc li koy ubbi mooy xayril maxdubi alayhim wala daal yi xaw waxtaanoon nañ ci. Donc ñaari étape ndikk ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, donc ñetti étape dem ci bismillahi rahmaani rahim basmalat bi. Nga gis ni kon étape yi nga xam ni mooy étape charnière, mooy poto yi nga xam ni ci diggante bi espace bi daf ciy nekk. Dan la ni boo ko jëlee, benn bi deux la, bi ci des six muy huit, bi ci des di neuf muy 17. 17e étape ba la nu lay wax ni ci juróom-ñett la yëpp yi ki demee. Nu ni la bu fekkee ni xayril maxdubi alayhim wala daal yi kii siraatal lazina an'amta alayhim, ihdina siraatal mustaqim, waxtaanoo woon nañ ko, duñu ci dellu si. Mooy kon lii nga xam ni moo nu dëcc kaw suuf, nan la ñuy def ñun ba génn ci, échappé pour dem? Dan la ni comme ni ma ko waxtaane woon, boo fomi da nga koy def muy xel, muy màcc. Commerce bi da nga koy def muy jikko junu teg ci yoon rek te ko wëlbatiku nag nu ni la di dundal. Mais lan ngay dundal? Li nu wormaal. Or li nu wormaal diine na. Kon dan la ni xayril maxdubi alayhim wala daalin, bu fekkee ne danga ci taxaw taxawaayu diine, mooy ki nga xam ni bàyyi na po, bàyyi na commerce, po mi daf ko def mu xelam wëlbati ko jëm ci Yàlla. Commerce bi daf koy def muy commerce boo xam ni digganteem ak Yàlla la. Alayhim wala daaliina ngay loolu yëpp, ñaar yooyu yëpp yaa ngi koy teg ci dekkal li nu war maa. Loolu boo ko defee nun la, boo génnee ñaari étape rek ngay def. Ñaari étape yi mooy benn bi jigéen nan la kon sa borom, waaye pour bañ a rëcc nga ñaan mu teg la fa, mu bañ la génne ci yoon woowu. Ñaar yi boo ko defee, boo dikkee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nu ne la mooy jàpp kon position wu deuxième création bi, parce que première création bii mooy xayril mahdubi alayhim wala daalin, foofu insaan la. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in naas la. Kon pour yow nga mën a dellu, nga mën a wëlbatiku nekk ñëw ci naas, il faut nga taxaw ci taxawaayu insaan. Kon puis partie insaan la, boo remplir su conditions yi ngay soog di taxaw taxawaayu départu naas. Départu naas nu ne ñetti étape la. Ñetti étape yi nu ne la maliki yawmi diin, Rahman rahim, alhamdulillahi rabbi alamin. Fii dañuy wëlbatiku méngale Afrique ci biir avant yëpp yi génn, nuy xeexale Firawna ak Moussa. Avant loolu génn, nu méngale kon Afrique ak fii, méngale àddina di li ci des ak fii. Ni la wax ni keroog bi nga xamee ni nu ngi génne yëpp yi fii ca Afrique, dañoo indi ñetti nit ñoo ko def. Kenn ki tudd Moussa mooy yonent ba, ki ci des di Aarona mooy frère ba, ak ci biir peuple bi ku nuy wax Samari. Ñetti nit. Nu ne la ñetti ñooñu, bi nga xamee ni Moussa génn na peuple bi ci nu mu tuddati ci ca Misra, ñetti ñoo fa des.
Yore peuple bi. Moussa ni dafay dem rendre compte Yàlla. Samari wëlbati ko won leen dëgg goo xam ne nu topp ko. Moussa bi mu ñëwee sañaxal frère bi Aaroona ni ko: yow maa ngi la bàyyeeg peuple bi, ma dem ñuy commencer def lii, lu tax yow terewoo leen ko? Wax jooju mu ngi ci biir Alxuraan, boo demee suuratu Taaha ma nga fa. Léegi bi mu wëlbati ko wax ak frère bi ba pare, dafa wëlbati ko ci Samari ni ko: yow loo jublu woon ci loolu nga doon def? Te nee naa la Samari dafa fekk na mu naan peuple bi, peuple Moussa bi, Moussa kat dafa bàyyi Yàlla ji ci ginnaaw di ko seeti ci kanam. Mu or ci ginnaaw Afrique la nu génne woon, nu ngi génn Afrique dem Asie. Mu ni kon Yàlla ji muy seeti ma ngi ko bàyyi ca ginnaaw ca Afrique. Nga gis ni kon boo jëlee ñetti ñooñu, muy boo nee Moussa ak Aaroona mu jox la 619 jàpp Rahmaani Rahim. Nga jël Samari mu jox la as Samari mu jox la 582, jox la alhamdulillahi rabbi alamina. Ñetti yii bi nu xeexee wala doom bi nu àndee ba génn, dan la ne Moussa dafa dàq Samari, kon dafa génne moom itam alhamdulillahi rabbi alamina. Kii génn dem. Kon Moussa manul woon a jot ci position 2 bi pour egg ci Yàlla, waaye mission bi mu ci def mu ngi pii muy rahmaani rahimi, mu jàppaat 13 rekk jàpp ci ahad. Kon dem na ba ahad, mu dese ko léegi ci biir ahad bi nan lay egge, nan la war a liggéey foofu pour dellu si, manul dellu si. Kon nu ni ñett yii nga xam ne moom nga fi war a def, maliki yawmi diin, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, alhamdulillahi rabbil alamin, di jopp 1442. Nu ne ñett yii boo ko réussiree, Yàlla ni la moom mooy nga jaxase ñetti ñëpp, ku ñuul ki, ku tikk ki ak ku weex ki. À partir de ce moment là mu nekk 1442 jàpp wa aateekum min kulli ma saaltukum, mooy dinañ la may lépp li nga ñaan, loo li nga ñaan yépp Yàlla dina la ko accordel. Boo mooy donc kon boo boolee ñetti raas yi nga xam ne Yàlla daf ko teg ci kaw suuf. Waaye nga gis ni kon ñooñu Musaa yi mënuñu def loolu dans la mesure où boo jëlee ñett ñi nga xam ne ñoom la ñu boole woon nu génnandoo Misra, boo jëlee 582 plus 619 mu jox la 1202. 1202 daf lay jox xabisu wati wa tayib, lu baax ak lu bon, lu baax ak lu bon. Nu fii nu bonal Samari, mu dàq Musaa, dàq ko, te mooy rendez-vous bi. Ba mu xasee ba dàq Samari rek la mënatu la eggale mission moom. Bi ci des di rahmaani rahim. Nga gis ni kon bii la nu bàyyi ordre bi, parce que maliki yow mi diine dafay jàpp 241. Kon comme Yàlla def ni lépp lu muy def day joxe ordre am, innama amruhu iza arada shay'un yaqulu kun. Comme ordre boobu nga xam ne Yàlla moom la teg muy islam, te islam moom la démarré, moo taxaw, moo sous-tendre ko, mooy da ngay dow ci ordre, doo dow ci nu mu la neexee. Kon loolu lañ ko dindi, mu des lu bon ak lu baax. Nu jël lu baax li mu continuer Asie. Kon lu bon li moo laxas fii nu toll àddina bi ba ñëpp di jooy, mooy juif yi nga xam ne ñoo àndoon ak Moussa. Samari dem ba Inde, nu def ko chiffre yi mu dellu si. Kon fii nu toll ci àddina bi, Juif yi ni ñoom la Yàlla choisir pour nu dowal àddina bi. Mais da ngay gis ni lan mission ba lan la, nan lan ko waroon a dowale. Waaye fii mu ne ñoom seen mission yépp lenn rek la: contrôler média yi ba kuy wax nu mën ko contrôler, contrôler finance yi ba alal ji yépp ñoo koy téye ci seen loxo. Et loolu presque réussir nañ ci, dans la mesure où léegi du ba danay dow, léegi dootul yàggati, nit dootul dox sax ak xaalis ci su ci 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 poosam. Comme ça machine yi rek nooy dowante ci biir, te bu machine yi dow ci lañu koy mu gën a mën a contrôler. Nga gis ni loolu mooy faatiya bi. Kon nu ni la boo bëggee nga dem di fii mooy le concret, fii di l'abstrait, nga déparé ci concret pour dem dans l'abstrait, nu ne la il faut obligatoirement nga dellu si waat ci insaan. Insaan la nu liggéeyoon la nga jël ko sukkandiko ci pour mën a nekk naas. Or insaan li nu liggéeyoon ba sukkandikoo loolu la nu yenkeewal yonent bi, moom mooy alxuraan, nga téye ko ci sa loxo. Loolu bu fekkee ne leer na ci Faatiya bi, dañuy dellu si maintenant continuer leeral leen dara. Ni leen ahad bii nga xam ne mooy 13, wax nañ la ni ba muy traversé juróom-ñaari asamaan yi, bi mu ñëwee dafay nekk ñaar. Ñaar ñooñu, benn bi mooy aadama, benn bi de Awa. Buñ ko indee ci nit, nu ni la deux aadama ak Awa, kii mooy ku góor ki, kii mooy ku jigéen ki. Mais ku góor ki mooy 274 plus 9 mu jox la 283, mooy yaxriju ki yéeg. Ku jigéen ki di 274 plus 28 mu jox la 302, jox la barax. Kon nu ni la aadama la nu wàcc Afrique. Kon bu nu bëggee xam-xam bi ci des, aadama mooy war Hawa. Te bi yonent bi dem it, da ngay gis ni barq bi nu ni la baxla bi baxla la, mais baxla bi mu ngi tudd buraax. Kon nga gis ni kon kii pour mu yéeg, parce que moom mooy yéeg, yaxruju mooy 283, pour mu yéeg il faut mu war nu mu tuddati 302. Nga gis ni kon bu nu jëlee 302 plus 285 mu jox la 585, jox la uutul ilmu, ñi nga xam ni moom la Yàlla jox xam-xam. Or ñi Yàlla jox xam-xam ca jamono bële mooy aadama, jamono bi ci des mooy li Muhammad indi. Nan lañ leen di boolee nag mooy problème bi, parce que boo xoolee bu baax, nee naa la 13 bi mooy 1 2 3 4 ba 13. Boo jëlee alif bi muy alif, baa un, jiimun, daalun, boo ko jëlee ba mu mat mooy 313 yi, neuf yu jëkk yi di 311 di li ñuul. Kon leer gi mooy leer gu ñuul, 274 bi mooy fi ñu ko dugal. Loolu la ñu indiwaat mu nekk fii ñaar. Kon da ngay gis ni toujours benn bi mooy sende wu nekk ñaar. Loolu mooy leer gi ni mu wàcce. Nit ku ñuul ki liggéey ko ba mu mat, mu bëgg moom itam ni mu tase ci àddina, ni ko Yàlla indee wàcce ko ci ko moom ba mu kepp yépp mu tase ko ci àddina. Mais bi mu koy tas ci àddina, dan la ne dañu woo 500 at avant nuy ñoom ñuy dem benn yonent bu tudd Ibrahima. Nu ne la Ibrahima dafa am ñaari doom. Benn doom bi muy tudd Ismaila, kii moom la nit ku ñuul ki jur, ak Isaaxa, kii la nit ku tikk ki jur. Ñoom ñaar boo leen boolee muy 862. Nu ne la xool leen bu baax, Isaaxa bii Mooy lu weex la. Dafa jur Yanqooba, Yanqooba jur Yuusufa. Nu jëlaat Yuusufa muy dellu si ci nit ci Afrique, donc ca cosaan ba, pour jàng làkk wi nga xam ni moom rekk moo mën a def jëf yi nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Nu boole kon Isaaxa wa Yanqooba wa Yuusufa, mu jox la 1006, jox la Zahir. Kon nan la ñuy génnee xam-xam bi ci baatin, nu génnee ko ci zahir? Moom la Yuusufa dem jànge woon ci nit ku ñuul ki. Branche bële Ismaila dañ leen a dëj Màkka ba bi yonent bi génnee. Bi yonent bi génnee, mu ngi génne kon ci bii, parce que Ismaila, Isaaxa ak Yanqooba fii la nu dunde ca ba parti bële. Yonent Yàlla Mohammed ci parti bii la dunde. Mais yonent Yàlla Mohammed bi nga xamee ni ma ngay def mihraj ba, dan la ni dafa jëkk a jóge Màkka dem Bayta Muxadas. Mais bi muy jóge foofu di dem, dan la ni xoolal, pour mu génn Isaa fa nekk, mu dem Bethléem, jóge fa dem tuuru Sinina, Musaa fa la, su jóge fa dem Kibron, Ibrahima la. Kon mu jël ñetti yii aw fa avant mu dem Bayti Muxadas. Nga jël ñett yooyu muy 390, 357, 256, mu jox la 1006. Kon da ngay gis ni lii nga xam ne moom la ñu dugaloon Afrique, moom la ñu jëli woon Afrique. Yonent bi moom itam bi muy dem mihraj bi foofu la awaat pour dem. Nga gis ni kon dafa commencé ci cat bii sunu jamono, dem ca cat bële, dugg ba ci Ibrahima, soog di yéeg. Loolu bu leeree rek, nu ñëw ci nan lay yéege. Nu ne la fii mooy Afrique toujours, fii mooy sunu kii bi, Asie moo fa nekk. Nu ne la Ibrahima bi ñu ko indee mu am Ismaila ak Isaaxa, nga boole leen muy 802. Kon mooy yonent Yàlla Ibrahima, ñaari doom yi nu am ñoo war a tàggat, ñoo war a yóbbu xam-xam ba muy 802. Mais kon dans le ci sens vertical, ci kaw suuf, yonent bi war a yéeg ci kaw. Moom itam bi muy dem ci kaw, lanu joxoon yonent Yàlla Ibrahima rek lañ ko jox. Yonent Yàlla dañ Ibrahima dañ ko jox mu nekk ay doom la le concret. Yonent Yàlla Mohammed dañ ko jox mu nekk abstrait. Muy benn bi mooy warukaay bi mu war, benn bi mooy barax bi mu dawee nii, bi ci des mooy raf-raf bi mu yéege nii. Ñoom ñaar boo leen booleatee mu jox la 862. Kon nga gis ne buñ la nee yont Yàlla Ibrahima wala ak yont Yàlla Muhammad, ban différence la ñu am? Parce que kii moo déparé mouvement bi, kii moo ko terminé. Mais arme yi nu jox kii rek la nu jox kii. Donc kon da ngay gis ni da ngay mën a comprendre yonent bi mu ne bi mu demee ba troisième étape bi war fa yem, mu ne ba mu duggee ci asamaan boobu ma nga fa fekk Ibrahima. Mais Ibrahima lan la? Mooy Mohammed bi, mooy forme bi, forme nit ki, mais bu rëy a rëy rëy. Kon mooy prototype ba nga xam ne ci la Yàlla di awale, mooy muul bi nga xam ne moom la Yàlla defaree nit ki. Nu ñëw ci pour gën a leeral rek ni la Afrique fële Aadamaa ko commencé, fii Mohammed la. Bu ngeen seetloo bu baax, Aadama dañu dagg chiffres yi koy bindee yépp, dañ ko dog, benn jàpp ci. Hamza beeg alif bi taqunu, alif beeg daal bi taqul, daal beeg mim bi taqul. Nga ñëw fii Mohammed, ñeenti yépp dañ ko boole. Mim bi day taq ci haa bi, haa bi taq ci mim bi, mim bi taq ci daal bi. Loolu am njàngat la.
Waaye da ngay gis ni xilaafa bi nga xam ne moom lañ wàcce ci yonent bi, ci maam Aadama, benn yoon rek la wàcce ci kaw suuf ci Daawuda. Nga gis ni Daawuda it ni nu binde Aadama lañ ko binde. Amul dara lu taq, daal bi du taq ci alif bi, alif bi du taq ci waaw bi, waaw bi du taq ak waaw, waaw bi du taq ak daal. Kon nga gis ni xilaafa gi bi nu ko recevoir ci kaw, lan la nu war a def? Dëj ko dootul dem. Kon ni nu ko pàcce mu nekk benn benn, dañ ko war a fexe ba def ko mu nekk mu dugg ci muul bi. Nga gis ni kon la nekkoon fële moom la Aadama, moom la Daawuda dëpp. Daawuda nga jël ko muy 21, 21 di nouveauté, mooy jadid, lu bees. Kon da ngay gis ni ñii dañu démarrer ci concret, puis war ko indi ci abstrait, te dara waru ci changer. Kon nga gis ni nga gis ni kon faatiya bi buñ ciy dellu si nekkul leneen lu dul yow nit bi nga xam ne leer la gunu muur, parce que Yàlla bi mu la koy bind daf ni malaaka yi: wa iza sawayta u wa nafaxtu fii min ruihi. Wa iza sawayta u, bu ma ko formé ba pare, wa nafaxtu, ma ëf ruugu jóge ci man, na ngeen ko su jootal. Kon da ngay gis ni condition yi nga xam ne moom la Yàlla bind nit mooy dafa jël leer gi jóge ci moom def ko prisonnier. Nit ki kon mooy prisonnier leer gi. Noonu la mission bi yëpp mooy nan ngay libérer leer gi yow tey dund. Boo ko libérer rek nekk leer gi ci boppam. Moo tax nu ni la kon bu fekkee ne ci paate bi da nga bëgg a delluwaat, parce que mbir mi yëpp mooy dellu fa nga jóge woon. Loolu la ñuy wax aju. Dañu toll ci période aj Màkk sax. Nu ne la kon bu fekkee ni ñun dañu départ fii ñëw fii, sunu problème mooy delluwaat. Te yonent bi daf nu ko wax ci keroog bi muy xutba arafaatam, daf ni bu leen fàtte ni da ngeen war a dellu ci biir asamaan ngeen rendre compte seen borom. Kon bu fekkee ne dañu war a delluwaat ca asamaan, jóge fii dem asamaan, te nu ni la fii kenn mënu fi naaw, kenn du naaw, kenn du def dara, parce que loi yi nga xam ne moom la Yàlla teg soumettre la ko te mënoo ko rëcc. Nan ngay def yow ba loi yooyu nga teggi ko pour mën a génn? Loolu mooy problème bi. Loi yi nag bu fekkee ne kiy jàng tubaab la, mooy ce qu'on appelle les lois de la pesanteur. Lu tax boo yëkkatee dara sànni ko mu daanu, du la naaw. Ni li ngay sànni ni mu ñàkk a mën a naawe pour delluwaat ca kaw, noonu la nit ki mu ñàkk a mën a delloo ca kaw. Kon nit ki benn arme rekk la am bu ko Yàlla jox, mu man jóge ci moom dellu ci kaw. Te muy wax, mais wax gi it demam du sori, parce que écho bi rekk moo ci mën a nekk. Kon nan la ñuy defe rabaste ci ay mots, ay baat yu woroo, nu rabaste ci loo xam ni bu ñëwee li koy teg dina ko bëtt moom pour dem, pour dellu fa mu nekk. Loolu lanu mag ñi defal, def ko ci alxuraan, tegal nu ko ni nag bu ngeen ko toppee du ngeen réer mukk, te fàttewuma ci dara. Kon nit ñi ci seen bopp, bu ku ciy xalaat ni da nga ñëw ci àddina uniquement parce que da nga fi ñëw rek, Te da ngay dee dellu. Waaye kon ma mais dara man dara dara taxul ma ñëw fi, loolu dama war a dund rek. Xam nga ne yaa ngi nax sa bopp. Nan la ñuy def ñun kon ba lii nu muur ci ñun, muy ñun ci sunu bopp, nan la ñuy def ba yee ko ba mu génn di nu jëfal? Loolu la islaam indi, ni won la yoon wi ne la nii nga koy defa ba man ko. Waaye bu fekkee ni islaam wàcc fi depuis 1436, 8 sax, ñun ñu egg ci point boo xam ni islam bi dañ koy mbubboo rekk, et que nit ñi ci seen bopp ñàkk a xam seen bopp wala ñàkk a xam fan la ñuy aw moo tax ñuy dow wëlbatiku, nu mu tudde, wéeru ci sëriñ bi. Mais sëriñ bi ngay wéeru ndax moo la tane. Pourquoi? Parce que nee naa la mag ñi dama leen wax ni mag ñi dañu programmé. Fii lañ doon dunde ñoom. Fii li ñu fi dund ñi 100 000 at la ak 20, boo xam ne seen yitte yëpp mooy nan la ñuy def ba dellu ci sunu borom, nan la ñuy def ba tàggat li fi nekk yëpp ba duñu gaañ. Lii la mag ñu jëkk ñi def, mooy ñi nga xam ne dund nañu ca maam Aadama ba ci yont Yàlla Musaa. Bi nuy dem, ma wax la ni la dañu effacer trace yi fa nekk yépp, dem seen yoon. Liñ fi bàyyi bariwul, ay manaar rek lañ fi bàyyi. Te looloo tax réer gi metti. Yont Yàlla Muhammad bi mu dellusee, donc kii di 5000 at, moom bi mu ñëwee génn ñëw, bi mu ñëwee ak léegi di 1438, mu indilaat nu loo xam ne dan la ne bu fekkee na nga ko jàpp di nga mën a dellu fii. Te comme ni ma ko waxee rek, même moom ci boppam, même moom ci boppam Seyduna Mohamed, bi muy déparé fii di dem ci boroomam, dan la ni dafa wëlbati ko aw nii, aw nii, aw nii, mais fii mooy Afrique. Kon da ngay gis ni am na loo xam ni war nañ ko mën a dégg, te mag ñi comme nee nañu fàttewuñ ci dara muy alxuraan, kon war na am beneen jàngat buñ ko war a mën a jàng. Tegal nañ leen yoon yoo xam ne bu ngeen ko xamee dellusiwaat ci man. Waaye nga gis bi nu ne bi islaam di nekkee ba léegi, nit ñi di jaamu Yàlla, nu ne la ñiy dellu ci sunu borom dañu koy compter ci loxo, ñoo xam ni wóor na leen ñii liggéey nañ fi loo xam ni lu positif la, lu nit mën a téye, dañ koy compter ci loxo. Te nuy ay milliards yi milliards yi nit yuy dund. Kon da ngay gis ni ñi nga xam ne ñoo laxas mbir mi fii, am na yoon woo xam ne bu fekkee ne aw nga ci dem. Or yoon wi yépp léegi ci der bu ñuul bi la ko def, lan ko def. Parce que dama leen di wax ni la nit ki biñ ko defaree ba pare di ko wàcce ci àddina bi, Afrique lañ ko wàcce ci mu am der bu ñuul. Der bu ñuul bi lu tax? Nu ne la parce que kii mooy tax doo am insolation. Mooy bu naaj wi ne dang nga nekk nit ku weex, bu yàggee ci sa kaw rek boo moytuwul nga dee. Combien de fois ngay dem ci plage Afrique yi nga gis benn tubaab bu toog di siñaaxlu ba ci yàgg nu dikk fekk mu dee. Or bu fekkee ni dañ la recouvrir de la peau noire, insolation, rayon yi bu mu ñëwee lu mu dar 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 rek di nga ko mën a supporter, parce que day dugg.
Comme mag ñi xamoon nañ ni kon ci lu ñuul li lanu laxas mbir mi, ñoom itam dañu jël xam-xam bi yëpp dugalaat ko ci nit ki, effacé li fi nekk yëpp, nit ku ñuul bu ko defaraatul rek du dem. Moo tax nuy jàng ci salaatul faati étape bi dan ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi fatihi lima uxliqa. Mooy moo ubbi li tëju woon, li tëju woon uxliqa bii boo ko jëlee muy 1031. Mu ne mais moo jàppit wal xaatimi wal xaatimi lima sabaxa. Mu jox la kii, jox la sabaxa 402. Nu ne la moo ubbi li tëju woon, parce que fii la yont Yàlla Muhammad feeñe. Donc fii moo ko ubbi li tëju woon, waaye mooy mottali li jiitu woon. Kon sunu problème mooy jullit yi ñoo war a mën a wëlbatikuwaat jël ñaar yi taqale leen. Or ñaar yi espace bi fi nekk moo boo ko jëlee mooy xilaafa ga. Parce que boo jëlee ki nu teg ci boor bii, ki nu teg ci boor bii, boo leen boolee mu jox la 745, jox alxilaafatu. Kon nan la ñuy def ba dellu si xilaafa yi? Parce que loolu mooy nit ku ñuul ki ba mu liggéeyee ba xilaafa gi mat, def ko tiyal boppam. Benn yoon rek la ko wàcce ci programme bi, mooy ci yont Yàlla Daawuda, mooy bi muy dëpp mbir mi pour mu dem ci yont Yàlla Muhammad. Yont Yàlla Muhammad bi mu dikkee gis ni dañ ko dëpp, jëliwaat rek. Te configuration boobu it la Yàlla defaree suuf si, parce que Afrique dafa nekk en hauteur, Asie nekk en bas. Kon bu fekkee ni yow da nga jóge Asie di ñëw, tu es obligé de monter. Te loolu nan nga koy xamee? Les vignettes de la nature. Vignette mooy nature bi ni muy imprimer, moom ni muy doxee ci kaw ci xelu nit ki. Mooy bi nga xamee ni Afrique ak Asie dafa takk, nu dagg leen. Waa Asie waaj bi nu demee di bind, seen bind day jóge ci kaw dem ci suuf pour won la ni ñun ñu ngi ci suuf. Kon nan la nit ki, nan la doy defaate ñun ba taqale ñaar yi? Parce que loolu mooy mission nit ki ci kaw, mooy mission jullit bi ci kaw suuf, mooy lii mag ñi yore woon te denc ko ci der bi, nan lañ koy ñuqeewaat ci der bi. Te nu ne la loolu it ma ngi ci biir alxuraan. Kon problème mu diine alxuraan ni koy nit ñiy percevoir du noonu, parce que dan la naan alxuraan dugub la joo xam ni kenn wolu ko, kenn defu ko dara, et que mag ñi dañoo indi en ce moment là dugub joo xam ne wol nañ ko ba pare. Déedéet, alxuraan lépp nekk yépp wol nañ ko, defar ko ba mu nekk lu nu mën a consommer, loo xam ne mën nañ ko consommer. Waaye kay neel da ngaa xamul nan lañ koy consommer, nan lañ koy lekke. Waaye maa farratnaa fil kitaab min shay, fàttewuma ci dara. Yow nga wëlbatiku ni moo noonu dugub la joo xam ni kenn bojj ko, kenn defu ko dara. Nu xool ndax Yàlla moo waxul dëgg wala yow yaa waxul dëgg. Parce que lépp loo xam ne nit ki dañ koy wax ci jamono bii mu juunoo ak li alxuraan wax rek, mais ñi koy wax war nañu xoolaat seen bopp, seet ndax ñoom ñoo nekk ci dëgg wala Yàlla moo nekk ci dëgg. Te jamono nii la mas a demee. Àddina toujours dafay am ñoo xam ni dañuy jéem a dañuy mystifier nit ñi nu topp leen depuis la nuit des temps. Waaye le temps toujours a raison sur eux, parce que dañuy dee dem, ñi ko fekke dee dem, ñeneen ñi nga xam ni daan nañ ko dégg dee dem.
Nu dem ba dégg rek lan ciy am, nu dem ba nga xam ni ñi ko doon dégg sax ñu nekkatuñu fi, ñu yëpp raaf, leneen recommencé. Kon nit ñi war nañu ci biir Sénégal gii, war nañu delloo see Yàlla, delloo si mu yont Yàlla Muhammad, wàcce waat tuuti nit ki ci ni nuy gise sunu, ni nuy gise bu nu bëgg avancer. Parce que dama leen wax ni dëkk bi la nu togg jëpp. Wallahi, gis nga Sénégal, bu fekkee ne wëlbatiku waan ànd ak seen xel, nu seetaat nan la ñuy def ba mag ñi li nu dencoon nu yëkkati ko, wallahi àddina bi day saay. Parce que la nu dénk ña nga xam ne moom la nu la ñoom la nu woowoon ci seen biir, jàngal leen ko, ñu ngi koy def de. Mooy ñoom dinañ fexe bi àddina bi yépp di dow ci seen waaw, waaye ñoom pexe lañ koy defee. Tandis que waaw bi nga xam ne Yàlla daf ko joxe ci nit ki, nekkal ma nekk, ñun ñoo ko yore. Mais pour que nu mën ko delloo si waat, il faut nu déggoo ci suñu biir rek. Kon maa ngi ñaax Sénégal nu xoolaat ni nuy doxe, nu xoolaat ni nuy waxe. Benn rek laa leen ti ji jox. Bi nuy am indépendance en 1960, dëkk yi ci Afrique yépp dañu ñeewoon. L'Afrique occidentale française sax dañu doon demander que Dakar bañ a bokk ci cap ci Sénégal. Pourquoi? Parce que infrastructure yi nga xam ne tubaab bi daf ko defoon te defu ko ci benn dëkk dafa jégg dayoo. Léegi boo demee ci Afrique yépp, dëkk yooyu ko doon def yépp raw nañu. Lu tax nu raw nu? Parce que sénégalais bi lu yomb la bëgg, wékku ci nit, wut alal. Politique bii nga xam ne noo ngi koy def du nu yóbbu penn, parce que pexe nit la. Diine ji nga xam ne mag ñi dañ ko indi woon tegal nu ko, soppi nañ ko. Kon bu nu dellu si waatul ci ginnaaw, bu nu delluwaatul ginnaaw, Yàlla dina ni taw an aw kar an rek, taw an mu neex leen, aw kar an bu la mu naqari leen. Comme daf nu ko tegal, jox nu xel, togg nu jëf nu bañ, dina nu yóbbu ci force nu liggéey liggéey bi. Mais booba dina fekk nag dootul neex. Pourquoi? Parce que li ngay def par contrainte te manoo ko bañ a def, parce que ki la téye, téye na la foo xam ne doo mën a génn, boo koy def dootul sape. Te kaa yu mel noonu Yàlla daf ko joxe ci Alxuraan yu bari. Nanu jël kaawu yanqo Yunus. Demal fii, mu ne fii laay dem. Dem na fa te amu ci benn ngërëm. Ñu itam Yàlla daf nu togg jëf ni nu lii la nu bëgg ngeen liggéey, ngeen bañ. Sénégal dañu bañ. Lii nuy wax ak lii nuy développé muy ci diine ji ak ci politique bi yëpp du nu yóbbu fenn. Te programme ngi ñëw nag, parce que programme bi bu egsee nu nin ko waroon a defee ci xel defe woon ko, dinañ ko def ci jëmm par force. Foofu laa yem ak yéen, di leen wax ni kon li ma doon póot mi xalaat naa ni set na, et que léegi dañuy dem ci tarixa yi. Ñetti tarixa yi nga xam ne dañu ko togg jëf ci Sénégal, ñu nekk fi lëmbee Sénégal, nu xool lan la ñu liggéey. Bu fekkee ne am na redressement, ñun nan lañ koy redresser. Foofu laa yem ak yéen, di leen jox dox daje àllarba, di leen wax ne bii yoon nanu commencé li nga xam ne ci histoire Sénégal lépp mag ñi liggéey, foofu la ñuy dugg. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.